هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي.
Saliou, ginnaaw ba ñu la mosoo ci nga perte sa nièce, mu metti lool, naka nga dundee mbir mi? Ginnaaw yaa ngi woon fii depuis xaw ma ban heure, yaa ngi fi di xaar corps bi pour mën koo yóbbu Touba. Ginnaaw bu ñu la ko jaalee ba pare, lan nga ñu mën a wax ci sa rakk jooju nga xam ne moo génn àdduna?
Auzu billahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. D'abord dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, parce que tamit am sa mbokk mu wàññeeku métti na lool, waaye nag jéem suñu borom bu mu na ko joxee dañ doon dañoo kontaanan di fo di ree. Su ko jëlaatee dina metti, waaye day jël lépp delloo ko si loxoom. Di jaale ñëpp, képp koo xamante bi nii am nga fi sa mbokk bu décédé. Soog bi ñoo ko gisandoo, métti na trop, parce que biñ ñëwee fii wax na ne ay cinquantaine de morts am na fi. Bon, biñ ñëwee suñu borom dogal na ñu dem si liste d'attente bi, liir nan, mais gis nañ ne suñu mbokk bi ñu fi tax a ñëw dafa bokk si ñi nga xam ne dafay décédé. Mais lépp lu mën a wax en résumé rek, dañuy wax ne donc alhamdulilah, di ko ñaanal fa mu nekk, yal na ko suñu borom dolli ay leer, dugal ko aljana fi daw si.
Alors ba nga gisee liste bi, gis sa nièce, Saliou, lan nga njëkk a ressentir?
Bon, man moom du mën a sax liste bi, waaye déjà bin ma annoncé na ma sama jarbaat bis bi nga xamante bi ni daf doon jàngi métier dafa def soog. Franchement daf ma choqué ba tellement xëy na dañuy wax rek góor moom góor la mën a doon. Loolu tax ma garder sama confiance, xam ne lu mën di dem rek góor laa. Si la def vite fait ànd ak samay grand frère ak ñeneen, ñu daal di jël oto pour ñëw fii gis ko, mais métti na trop, franchement métti na. Mais nag dañuy wax alhamdulilah.
D'accord, mën nga ñu defal tuuti témoignage ci sa rakk jooju nga xam ne doon jàngi métier, révélation la?
Waaw, du sama rak sax, mais sama jarbaat la. Voilà, mais wax dëgg si Yàlla doon na ki nga xamante bi nii buggu man mu dem, buggu man mu dem. Xëy na nag suñu borom mooy dogale noonu, parce que mun naa ne man bokk naa si ñi nga xamante bi nii ñu man maa tax ñu ñëw Wakaam. Dèjà sax moom da doon laver ba am permis, di góorgóorlu bu baax a baax, fonk na liggéeyam te fonk na tamit diineem, parce que soo ko gisee muy dem di nga xam ne kii di dem si njabootu Serigne Touba la bokk, si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la bokk, parce que ñun loolu lan baaxoo, Touba lan dëkk, Sëñ Bamba rek lan gëm. Kon nag doon na li nga xamante bi ni xëy na bëgg lu mu am si àddina ak xam ne liggéey moo war bépp jullit, moo tax mu ñàkk ni bakkam. Comme mën na ne kon lii jihaad la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm, yàlla na ko sunu borom teeru, tegal na ko sa loxoy maam Cheikh Ibrahima Fall, mu dugal na ko àjjana.
D'accord, da ngay xaar papier pour ngeen yóbbu ko Touba?
Waaw, effectivement, instant bi nii am na ñi nga xamante bi nii bon ñi nga foofu di ko réglé. Déjà woo naa ne sànq sax ñu ne pare na. Bu paree incha Allah dañuy jéem a wut oto, jéem koo yóbbu Touba, jéem koo denc fa mu dëkk, voilà.
D'accord, yow en tant que jeune, lan ngay wax ci accident yi bëri na lool ci jamono juñ toll, rawatina ñi nga xam ne dañuy daw guddi itam?
Waaw, man en tant que jeune li ma siy wax mooy accident yi moom bëri na trop trop. Pour man nag li ko waral bokk na si télé yi nga xamante ni comme mën nañ ne télé bi, man c'est la première fois ma ñëw fi, mais constaté naa que télé bi dafa am ay kamb d'abord, te télé bi dafa bëri ay virage. Donc loolu mën naa bokk si cause yi nga xamante bi nii ñooy waral accident yu mel nii. Tamit di lancer, voilà, effectivement yaa ko waxal sa bopp, parce que tëli bi nga xam ne dafa bëri ay virage, amul lampe, te bëri nay kàmb, certainement ay affaires yu mel nii daf si yomb am. Voilà, kon nag maa ngi lancé gouvernement bi, bu fekkee ne mën naa jàppale chauffeur yi si tëli bu baax, parce que tëli bu baax tamit si la bokk, waaye tamit chauffeur yi tamit di xoolaat bu baax, di respecter volant, parce que volant nit da ko war a respecter d'abord.
D'accord.
Voilà.
Ban anecdote, maanaam histoire nga ñu mën nettali ci sa nièce boobu noonu nga xam ne dund nga ko tey, ba nga yëgee na def na accident, loolu nga njëkk xalaat?
Lan la doon?
Waaw, anecdote franchement bi ma mën a def bëri na, parce que mën naa ne ñoo nekk saa bi nekkee Wakaam muy liggéey, saa bu wàccee day jaar sama kër, ñu toog kaaf ree. Boo nu gisee sax da nga yaakaar ne doodu ne sama ñees la, yaa ngi dégg. Kon nag loolu day doon souvenir ba nga xamante bi nii mën naa koo nettali bu baax a baax a baax. Te dafa doon ko nga xam ne daf maa jege woon lool, parce que man dama koy faral di wax, man samay ñees ak samay sœur ak samay frère danoo jegante, samay xol lan. Waaw, kon nag bu fekkee ne deme na ni anecdote ñu si mën a wax bëri na, mais daal loolu daal laa si wax en global nga xamante bi nii moo doonoon sama gën.
D'accord, masawu bu baax a baax.
Waaw, sama dernier mot mooy di wax képp ki nga xamante ne sa mbokk bokk na si accident bi, ñu jël lépp delloo ko suñu borom. D'abord xam ne Yàlla lu mu def dafa gën. Xëy na may naa demee lu may naa demee neneen. Am na ñoo xamante bi nii xëy na ñoo ma gën a métti le, waaye nag dañuy jël lépp delloo ko suñ loxoy borom.
Dafa mel ni ba nga ñëwee da nga fàtte sa ñees, yaa ngi ci ñeneen ñi ginnaaw ba nga gisee yeneen koor yi.
Waaw, parce que li ñuy wax rek, nous sommes des êtres humains d'abord. Saa boo ñëwee rek ngir sa problème, fekk beneen problème bu nga xamante moom moo gën a pesé, da ngay obligé fàtte sa bos franchement. Parce que tamit bu fekkee da ngay ñëw indi ne dama am fi benn mbokk bu gaañu, nit ñëw na la am naa sama rak, am naa sama rak ak sama doom yëpp ñu ngi si biir. Kon dèjà kooku moom moo la gën a voilà, moo la gën a am douleur quoi. Mais nag lépp daal métit la, métit la. Même bu fekkee ne sax xamuñu leen sax, métit la. Parce que bi ñëwee fii gis nañ fi action ba nga xamante bi nii am ñu jógee feneen ñëw di maye deret, xëy na seen mbokk nekku sax, waaye nit moom boo nee nit rek sa mbokk la déjà. Waaw, parce que dañoo jël nit ñi classé leen, jël animaux yi classé leen, kon ñu ñëpp suñuy mbokk la franchement.
Lan ngay wax médecin yi tam?
Waaw, médecin yi Waaw, médecin yi moom dama lay wax ne bravo d'abord, seen rôle la.
Taxawaay biñ ci am.
Waaye tamit am na li nga xamante bi tamit neexut nga tiim nit di ko faj sans réaction. Loolu tamit dafa doon li nga xamante bi suñ médecin yi moom dana man dama faral di wax ne bravo les médecins franchement, parce que bu doon tan ñoom daal fii dina ñaaw. Seen liggéey daal franchement ñu ngi ko respecté, mais nag ku war a dem da ngay dem, mënuñu si dara. Buñ sañan kenn du dem. Voilà, bu fekkee ne ñoom ñooy maye bakkan, kon ku fi ñëw noonu la may bakkan franchement.
Jërëjëf, jërëjëf Saliou. Ginnaaw bu ñu la masoo bu baax a baax di jaal sa ñees boobu nga xam ne moo génn àdduna, ñu ngi la koy jaalawaat bu baax a baax a baax a baax di la.
هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي. أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي